Auzu billahi min asheytaani rajim. Wa inni auzuha bika wa surriyataha min asheytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamashaati shayatin wa auzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka allahumma laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta alimul hakim. Mbokki daara ji, al madrasa fiqhul islamiya, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi dellusiwaat ci suñu téere bi ñu baaxoo di ànd ak yéen, muy muxtasar bi, muxtasaru Seex Xaliil, muy Jawaahirul Iklil. Démb ñu ngi taxawoon ci wa batalat bi xaxatin, waaye teg ca nag wa tamada almaamuumu in lam yaqdir ala tarki, lañ taxawoon. Mel ni dafa tàmbali woon nag ci biir faslu bi, sujudu sahwi bi, yennati mbir yoo xam ne day yàq julli. Jëkke woon ci ni xàqtaay bokk na ci li yàq julli. Xanaa julli ba yàgg nga xàqtaay, mooy reegu am kàddu gu xumb. Waaye moom nag bu dabee jëmm ji julli, bu fekkee ni maamum la, day wéy rek. Bu ko leeree ni xàqtaay yi moom mënu koo dab, mënu koo bàyyi, day wéy ànd ak ilimaan ca yàqu julli ga. Bu ilimaan sëlmalee mu sosaat. Bu ko leeree ni nag mën naa bàyyi xàqtaay yi moom, li muy def mooy bu ko bàyyee day tàmbaliwaat, day kàbbaraat kàbbaru armal, sofaat ak julleem fa ilimaan toll. Mu mel ni la jiitu woon lépp yàqu na, mu mel ni ku ñu raw ci julli gi. Buy maamu, buy ilimaan itam ñu ni day dagg. Kon noonu la lañ taxawoon démb. Mbokk mi al ustaas indi woon na ci laaj bu am solo, te mooy bu fekkee ni ilimaan ji nga xam ni dafay ree, wala sax mën naa nekk maamu mi ree, li muy ree dafa gis lu nit ñi gisut, comme dafa am lu mel ni kasful ilahiya, wala suñ borom mi nga xam ne mooy xamalaakon bi xamal ko lenn ci xëy bi yaatam, tax mu bëgg ca ba ree, ndax atte boobu lay am. Nu tontu woon ca ni waaw, atte boobu lay am, ndax fiq moom amalu zahira lay atte, maanaam li ci kaw rek lay atte, li mu gis rek, maanaam du dugg lu bari ci jëfi xol. Xam nga loolu jëfi xol la. Ba tax na moom même bu fekkoon ni kës fu la am, Yàlla won ko lu tax mu ree itam, bu fuqaaw yi ñëwee ñoom la ñuy àtte rek mooy julli gi yàqu na. Ñenn ci ulamaaw tasawuf nag ñoom buñ ñëwee ñooy àtte, xool ba xam lii lu ko waral. Bu fekkee ni mbir la moo xam ni mu bàyyi ko ci Yàlla la, lu mel ni kasfu wala yu demee noonu, wala ilmu baadal xaybiyaat, ñoom ñu daal di koy jàppee ni lii labaale la, maanaam déyaale la ci Yàlla, du yàq julli ga. Comme ni nga xam ne bu ko daboon ci njàpp mu xëm, bu ximli ko du jàppaat, ndax dañoo wax ni ñoom lépp gépp leer gu bàyyi ko ci Yàlla ba tax boroom tàggoog sagoom, lenn lu yàq njàpp du ca bàyyi ko. Waaye buy ci fiq rek ñu jàpp ni moom fiq moom sharia la rek, man day àtte ci kaw jëfi jaam bi rek, ni mu ko gise nii nga gise ko noonu, keneen gise ko noonu, la ca biir nag mu bàyyeeg Yàlla wala sharia di àtte. Wala kulli halin wa batalat bi qaxqaatin Wa tamaada al maamumu in lam yaqdir ala tarki. Ka takbirihi, niki ak kàbbaram, li rukkoo yi ñeel rukkoo ba, bila niyati ihraamin, ci lu dul yéene kàbbaru armal. Moom itam ci julli yu yàqu la bokk. Maanaa yow da nga fekk dañ laa raw ci julli gi, nga ñëw fekk ilimaan di rukkoo, jàpp woo moom. Yow it nga daal di jëf directement rek kàbbar. Kàbbar boobu yéene ca nag rukkoo ba fàttee kàbbar kàbbaru armal ba. Kàbbaru armal ba, xam nga da nga war a kàbbar kàbbaru armal, wala nga yéene ca kàbbaru armal ak kàbbaru rukkoo, nañ ko jàngeem ci ginnaaw. Waaye da ngaa ñëw rek kàbbar bi nga yéene ci kàbbar bi ngay jàppe say wóom, au lieu que nga yéene ci bi ngay duggee ci julli gi, muy kàbbaru armal bi. Bu boobaa nag kon julli ga yàqu na, ndax bàyyi nga benn farata, ndax li nga yéene rek mooy kàbbaru allahu akbar ji nga jàppe say woom. Loolu mooy ka takbirihi li rukuu'i bila niyati ihramin. Wa zikri faitatin, ak fàttaliku julli gu faat ci biir ak julli. Maanaam jàngoon nañ yasiir, maanaam julli yu néew, tàmbale ci juróom ba benn, yooyu dañ koy wàññi yu néew, wala ñeent ba benn. Léegi yaa ngi ci biir julli, fàttaliku yaa ngi ci tàkkusaan ci misaal. Yaa demee ba ci jiiru tàkkusaan nga fàttali ne yow julli woo tisbaar, wala sax julli woo suba ak tisbaar yëpp. Kon boobaa tàkkusaan si nga nekk yàqu na. Buy kenn day dog, julli suba, julli tisbaar, door a julli waat tàkkusaan. Buy ilimaan day dog naka noonu. Buy maamum nag nga xam ne dañ koo jiite, kooku moom day wéy ànd ca julli ga, te du tee sax nag moom julleem baax. Noonu lañ ko jàngoon ci ginnaaw moom boo fàttali ko. Ndax bul fàtte ni tegale julli yi waajib la, waaye du ab sart ci warug julli yi, rawat na muy ñaari julli yoo xam ni bokkuñu waxtu. Moo tax waxtu woo xamee ni kenn kuy julli la, fàttali ko ni julli am na julli ku ko raw ci ginnaaw, benn julli mbaa ñaar mbaa ñett mbaa ñeent, day war mu dog julli ga fa saase, ndax julli gii mu nekk day daal di yàqu fa saase. Buy ilimaan noonu, buy maamum nag lañ ci seetee, maamum moom day continuer julli te du tee sax julleem baax. Sopp nañ nag bu noppee mu ba julli julli yooyee jàll, mu baamuwaat julli gi mu àndoon ak ilimaan bu fekkee ne waxtu wa mate na ko. Loolu boo ko seetloo, dana mën a leer bu baax ci sa bopp. Wa bi hadasin, ak ci am toj. Gis nga julli ko julli ba yàgg nga fàttaliku ni yow sa njàpp daa tojoon. Kooku tam fàttaliku nga fàttaliku am toj ci biir julli gi moo yàq julli gi. Wa bi sujoodihi, akuk sujootam, sujootub jamu, li fadilatin, ñeel ngëneel, aw li kabiratin, wala ab kàbbar. Xam nga dañ laa waxoon ni la booy sujoot da ngay sujoot ci lu bàyyi sunna, ñaari sunna. Aslu sujoodi tarku sunnatayni. Gis nga yow nag li nga sujootal sax du ab sunna far, ngëneel la. Boobaa julli ga yàqu na. Lu mel ni nga bàyyi xunóot rek, ndax ñu baree baree bari ci suba gi, ci julli suba fi ñu toll, jàpp nañ ni xunóot lu ca maanaam lu ca dëgër lool la, àgg na sax ci ku ko bàyyi wala nga kii ko jàpp ni bàyyi nga, fekk nag yow da ngaa bàyyi xunóot rek daal di koy sujjootal. Boobaa sa julli suba yàqu na, ndax lan? Da ngaa sujjootal am ngëneel. Ci misaal dafay boo sujjootalee ngëneel rek ci julli gu mën doon, julli ga moom yàqu na. Wala benn, wala ab kàbbar, Allahu akbar bu dul yi ci biir yëpp nga bàyyi ci benn rek daal di koy sujjootal, ba tey julli ga yàqu na, ndax allahu akbar yi moom du ñu leen sujjootal buy benn kàbbar. Wa bi musxilin, ak ñeel aji gàllankooru, an fardin, wales farata, wa an sunnatin, bu nekkee sunna nag la, Yu'idu day baamu fil waxti ca waxtu wa. Maanaam li mu wax ni wa bi musxilin an fardin, mooy ki nga xam ne waxtu julli daa jot, ci biir julli gi mu yëg ci boppam, mu am lu mu yëg ci boppam ne aajo woo na wanag, benn muy gaanuwaay wala mu aajo woo wanag wu mag. Léegi nag mu bëgg a profité ci julli gi rek, xam nga bu demee ca wanag moom day laaj bu noppee jàppaat ak yooyu, mu ne naa far rek, naa far muutale ko rek ànd ak julli gi ba pare. Ñu ni nag segaal boobu bu fekkee ni tax na mënuloo def ab farata ci biir julli gi, la gàllankooree ci nga mën a rukkoo na ware wala nga sujjóot na ware wala benn farata boo xam ne gàllankoor na la ko ci biir julli gi, bu boobaa julli ga yàqu na. Waaw, moo tax booy dem ci meneen ngir Imam Saafi sax, ñoom dañuy jàpp ni boo bëggee gis, boo bëggee yëg sa bopp bala ngay julli, da ngay dem defi la ngay def ba noppi, boo ko deful sinon julli ko du baax. Ñoom dañuy bañ di jeñ daf ko, maanaam di julli di jànkontere ak safa saw wala nga safa dem wanag, ndax loolu day waral xëy na mën naa am ponk yi nam waree doo ko defe noonu. Lu bari nag la ni dana am nag, dana faral di am nag, nga gis koo xam ne waxtu julli day jot mu jàppoon rek, tayee jàppiwaat, waaye soxla na boppam fi mu toll ca wanag wa, waaye day bàyyi ba waxtu yi jot muy muutale ngir bañ a jàpp, tayee jàpp. Loola nag lañ wax ne bu fekkee ni tee na laa def ab farata moom julli ko yàqu na. Bu fekkee nag ni daf laa tee def ab sunna, da ngay baamu julli ga ca waxtu wa. Maanaam bu fekkee ni yàqalu la, gàllankoor la ci def benn farata ci julli gi, waaye nag gàllankoor na la ci am na sunna boo xam ni tee na la koo def, boobaa kon julli ga dañoo wax ni da ngay baamu di fekk waxtu way des. Loolu lay tax ne wa an sunnatin, bu la gàllankooree ci ab sunna, yu'iidu day baamu fil waxti ca waxtu wa. Moo teg ca ne wa bi siyaadati arba'in, ak ci dolli ñeenti rakka ci julli ñeenti rakka. Loolu de moom sàggante dëgg la. Maanaam saa yoo jëlee, maanaam borom taalifkat bi ni waxee nii rek, li gën a yomb rek mu ni julli, wa bi siyaadati salaati misliha rek, nga xam ne ni téere ndaw yi jàngalee moo gën a gàtt. Maanaam boo jëlee julli dolli ca lu day nekk julli rek, lu day ni julli ga rek, julli ga yàqu na boo fekkee njuumte la. Buy tey moom benn rakka sax boo ko dollee ci julli moom julli ga yàqu na. Julli suba nga def ko ñetti rakka fekk yaa ko tey. Julli timis nga def ko ñeenti rakka fekk yaa ko tey. Julli tisbaar mbaa takkusaan mbaa gee nga def ko juróomi rakka fekk yaa ko tey. Kooku moom day yàqu. La ñuy wax ne yàqu na mooy da nga cee dolli ñeenti rakka ci gee yoo xam ni teyoo ko. La nga koy ñàkk ñàkk tey teewul moom julli ga yàqu, ndax sàggante gu rëy rëy la nag ak xel mu gàtt. Ndi julli timis def ko juróom benni rakka, sàggante mënu koo weesu. Julli tisbaar def ko juróom-ñetti rakka, sàggante mënu ko weesu. Moo tax buy njuumte la sax ñoom dañuy jàpp ci seeni atte ni loola day yàqu. Loolu mooy bi siyaadati arbahin, ak dolli ñeenti rakka ci julli ñeenti rakka, waaw, da koy yàq. Karakatay ni ki ñaari rakka fi sunaiyati ci julli ñaar yi. Kon suba la bëgg a wax. Boo jëlee ñaari rakka ni ko rëll ca ñaari rakka yooyu suba muy ñeent, donte teyoo ko, julli suba ko moom yàqu na. Karak moo tax bu waxoon ni rek dolli julli ci lu day ni julli ga rek moo gën a gaaw. Wa bi ta'ammudin, ak ci tey dolli ab sart ci julli gi wala ponk. Wa bi ta'ammudin, ak ci day, ak ci tey dolli ab ponk. Ci misaal, ka sajdatin, lu demee ni ab sujoot, waaw, aw nafxin wala wal ci biir julli te tey ko, aw aklin wala lekk ci biir julli te tey ko, aw surbin wala naan ci biir julli te tey ko, aw xëyin wala wëccu ci biir julli te tey ko, aw kalaamin wala wax ci biir julli te tey ko, wa in bi kur in ak donte ak forcé la, Aw wajaba wala muy warteef li inxaasi ama ci xet li silmax. Waaw, li ñu wax ni xaw naa gudd, waaye bu fekkee ni seetantal nga ko baax day yomb xam. Wax ne bu fekkee da ngaa tey dolli benn ponk ci julli gi, ki nga dolli ab rukkoo boo xam ne yaa ko tey, nga rukkoo ñaari yoon ci benn rakka, yaa ko tey, kooku julli ga yàqu na. Nga dolli ci sujjóot, def ko ñetti sujjóot benn rakka, fekk yaa ko tey, julli ga yàqu na. Wala ngay julli ba yàgg ngay ëf di wal ak a guuxi lex, boobaa boo ko tayee julli ga yàqu na. Am na nit ñu bari feem ñoo xam ni fi mu toll bu ñuy julli feem yi ne dañ ko def, waaye waxtu woo defee nafxu ngir ay feem sa julli yàqu na boo ko tayee. Julli di lekk noonu, naan noonu, wàccu tam noonu, ak wax wax ju bokkul ci julli gi, donte la dañ laa forcé ca wax ga tamit julli ga day yàqu. Wala sax forcé wul na ca, waaye da di wax joo xam ne dafa war ca jamono jooja nga def ko force la, bu boobaa tam du tee julli ga yàqu, la muy war war boo ko defee du tee julli ga yàqu. Ci misaal, xale bi raam jëm ci fourne bi te kenn gisu ko, yow mi julli rek yaa ko gis te mënoo gaaw xettali ko, lu dul da ngaa wax ku ko xettali rek, wax joojee ngay wax moom day war, day laazim, day lu war moom, ndax waxoon nañ démb war may doomu aadama ci doomu aadama. Loo nekk nekk ci biir julli, bu armay doomu aadama na ree xottiku, day war nga bàyyi julli ga wala nga def ci wala nga wax ci biir julli ga. Kooku mooy wax ju war jooju. Nekk silmaxa soo xam ne daa jëm ci noonu sax la ko misaale, in xaasi ama xeetali silmaxa, xilmaxa soo xam ne day bëgg a tàbbi ci am pax wala mu bëgg a jaar ci aw doj woo xam ne bu ci jaaree mën naa fakkatalu daanu te kenn nekku fa ku ko mën a xeetali, yow rek yaa ko mën a wax ne jëmal sa ndajoor wala jëmal sa càmmooñ. Wax jooju nga koy wax, boo noppee ba mu daanu ca kàmb ga da ngay am bàkkaar. Foofu wax gu war la. Loolu mu nekk nekk wax gu war nag ci fekk la ci biir julli nag, boo ko waxee ba àggal dañuy jàpp ni fuqahaa dañuy jàpp ni julli ko yàqu na moom, def nga la la war waaye teewul moom julli ko yàqu na. Loolu la jublu ci wa in bi kurhin, ak donte ci ak forcé la, aw wajaba wala sax muy wax ju war. Ci misaal li in xaasi ama ci xeetali silmaxa. Illa li islaa'iha, ndare yéwénug julli ga, fa bi kasiirihi, ca dana yàqoo ca bareem ga. Illa li islaa'iha, illa ji wax jooju mu waxoon lay bëgg a wax ni kalaam jooju la wax ni lu dul wax joo xam ni dañ caa jubloo defar julli gi. Ndeki ilimaan bëgg a yokk nga sàbbal ko, xamu ko, nga wax ne ko yaa ngi yokk, wala bëgg a wàññi nga ila axiri. Te sax bu baree julli ga day yàqu. Ndeki tey maamoom yi ak ilimaan bu ñu fa nekkee di xuloo, wàññi nga, ilimaan ni wàññiwuma, foo wàññee ba ma wàññee lu ma wàññi, coow la ne kurtum. Boobaa nag kon moom fa bi kasiri yi ñëw na, julli ga day daal di yàqu. Fa bi kasiri yi. Wa bi salaamin, ak ci sëlmal, wa aklin ak lekk, wa surbin ak naan, indiwaat na ko léegi. Wa bi salaamin wa aklin wa surbin, fee daa waxoon ak tay, waaye fii nag da ngay boole ñett yi julli gi yàqu bu fekkee ne ci ñàkk tay la. Sëlmal na, lekk na, naan na ci biir julli gi, fekk tey ko, julli gi day yàqu. Wa fiyaa dikk na ci mu dawana in akala ndem lekk na, maanaam imaam Malik wax na ca mu dawana ni in akala ndem nekk na, ndem lekk na, aw sariba wala mu naan, in jabara jangeef ko. Kon daa mel ni génnee na foofu sëlmal. Mu dawana day wax ni moo tax li mu ci teg nag waxal ixtilaafu, waxal ndax ixtilaafun ak wuute awlaa wala déet ak wuute amu ci li salaam yi ñeel na sëlmal ba rek fil ula ca masala mu njëkk ba. Maanaam sëlmal moom buy mel moom kese, bu àndeek lekk wala mu ànd ak naan, julli gi day yàqu. Sëlmalee lekk, julli ga yàqu na, wala nga sëlmal naan, julli ga yàqu na. Ndax li ñu bëggee dajale masala yi dañ ni aw li jëmi, wala nga boole yëpp, wala nga sëlmal lekk naan. Maanaam taawilaatun ay taawili taawil la ca mu dawana.
Wa bin siraafin ak soppiku li hadasin ngir am toj, su ma tabayyana topp mu bir nafyuhu dàquk loola. Ba tey julli gay day yàqu. Ki nga xam ni dafa jekki-jekki, wax nañ léegi ki fàttaliku am toj ci biirug julli, léegi nag dafa fàttaliku am toj ba dog julli ga. Léegi nag diir bu gàtt rek xelam dellusiwaat ni moom kat ndekete loolu mu jortoon amut, daa jàppoon daa toj la waaye toj liwut. Loolu du teree julli ga yàqu. Ginnaaw rek moom def na insiraax moom te am toj waral ko moom, ginnaaw bi lu ñëwaat ci xelam ci guur ci ni do am toj itam du teree julli ga yàqu. Te loolu it mën naa am nag, da dana di am lu baree bare. Ka musallimin ni ki aji sëlmal sàkka jooj sikki sàkka na fi itmaami ca mat ga, suma zahara topp mu feeñ alkamaalu mat ga alal azhari ca la gën a siiw ci Ibnu Rusdi. Def naa danañ mën a taxaw foofu. Mu ne mi ngi mel rek ki nga xam ne dafa sëlmal, te bi muy sëlmal mi ngi sàkk sikki sàkk julleem mat na am matul. Bu ndelloo ci masala yin jàng ci ginnaaw, mooy saa yoo sikki sàkk ci sa matuk julli rek, mottali la ngi sikk. Wax ni waati bi ma sakkakta fil kamaali bi ma tasukku fiihi fil ahwaali li xawli asiyaaxi sawi tawfiixi asakku fi nisya fi nuqsaani ka taqiqi. Def naa bu fekkee juum ma ci tëraliinu way yi, noonu lañ ko tëral, noonu la ko waxee woon ca Laxdari yu, noonu la ko sëñ bi indi itam ci Jawhar Nafis. Mooy yow dañ laa sant ni la looy sikki sàkk rek def ko mu wóor. Yow nag nga sikki sàkk daal di sëlmal. Bi nga sëlmalee automatiquement nga daal ne ah, far na mat de, li ma doon sikki sàkk kat ndeke amut, wóor na, léegi mat na. Léegi loolu mu lay leer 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 ni mat na, teewul julli ga yàqu na, ndax lañ la waxoon nga defut. Ba nga demee ci sikki sàkk rek foofa la nga war a def mooy mottali, mooy indi la nga sikk. Loolaay règlement bi, loolaay xaayida bi. Léegi nag bi nga ko deful ba sëlmal, wóor gu la wóor ni julli gi far na mat, du tax julli ga doy, day yàqu faaw. Loolu lay wax ni ka musallimin ni ka aji sëlmal sàkka jooj sikki sàkk na wa fil itmaami ca mat ga, summa saxaara topp mu feeñ alkamaalu mat ga nag, ginnaaw ga mat julli ga yàqu na ci ñaan alal azhari ca la gën a siiw ci Ibnu Rusd. Kon mën nañoo taxaw foofu incha allahu taala ba dellusiwaat fi suba, wéy rek ci faslu bi ci sujoodu sahwi incha allah. Mbind bi nii la tëdde woon. Ka takbiirihi ni ki ak kàbbaram lir rukoo yi ñeel rukoo bila niyati ihraamin ci dul yéene armal, wa zikri faitatin ak fàttaliku julli gu faat ci biir ak julli, wa bi hadasin ak cim toj, wa bi sujuudihi ak sujootam li fadilatin ñeel ngëneel aw li kabiratin wala ab kàbbar, wa bi musxilin ak aji soxlawoo ak aji gàllankooru rek mën ko firee noonu, an fardin wala farata, wa an sunnatin buy sunna nag yooyu du dana baamu fil waxti ca waxtu wa, wa bi siyaadati arbahin ak dolli ñeent, ñeenti rakka ci julli ñeenti rakka, karakatay ni ki nga dolli ñaari rakka fi suna yeti ci julli ñaari rakka, wa bi taamudin ak ci tey dolli ponk ka sajdatin ni kib sujjóot, aw nafxin wala wal, aw aklin wala lekk, aw surbin wala naan, aw xëyin wala waccu, aw kalaamin wala wax, wa in bi kurhin ak donte ci force la, aw wajaba wala sax muy wax ju war, li in xaasi ahma ñeel xettali silmaxa, illa li islaa'iha ndare luy yéwénal julli gi, mooy wax jooju mu doon wax, te sax fa bi kasiirihi yàqoo na ci ak bareem moom wax ja, wa bi salaamin ak cib sëlmal, wa aklin ak lekk, wa surbin ak naan, wa fiha dikk na ci mu dawana, wa fiha ñëw na ci mu dawana, wala Malik wax na ci mu dawana, in akala ndem lekk na, aw sariba wala mu naan, in jabara jangeef ko. Waxal ixtilaafu ndax wuute ga nag, ndax ak wuute la, aw laa wala déet dug wuute, Lépp nag li salaami dellu na ci sëlmal ba fil ula ca masala mu jëkk ma. Awil jëmi wala yëpp taawilaatun ay taawil, ay déggini déggin. Wa bin siraafin ak soppiku li hadasin ñeel am toj, suma tabayyana topp mu leer, mu am ak leer, ak leerlu, mu am ak wóolu rek, naf yixoo, suma tabayyana topp mu leer, mu bir naf yixoo ak dàqoom. Ka musallimin ni ki aji sëlmal sàkka jot sikki sàkka na fil itmaami ca mat ga, suma zaxara topp mu feeñ alkamaalu mat ga alal azhar ci la gën a siiw ci Ibn Rushd. Waaw, foofu lañu taxaw. Waaw, ay fa ay mbokk yi koy sàkku kot comme noonu ko sunu jàngalekat yi di defee, Oustaz Ibrahima Ndiaye, Oustaz Moustapha, yëpp di ko tënkaat ci baat yu gàtt. Ñu ngi jéglu bu baax a baax, ñu taxaw foofu ba suba incha allah. Lu ci leerul rek ñu leerlu ko comme aada, comme niñ ko baaxoo defee. Jërë ngeen jëf.